Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, ñoo ngi taxaw ak le promoteur du combat Tapha Tine Bombardier bi nga xam ne taxaw na. Kii mooy Aline Gueye, yaakaar naa moom mooy manager Bombardier, nekk manager mbër yu bari, liggéey si Gaston Production ba àgg fii. Tey moo taxawal Tapha Tine Bombardier. Aline Gueye, nan nga def ba taxawal combat boobu?
Waaw, mais jërëjëf. Ginnaaw bu ma la nuyoo ba pare, di nuyu sama xalif général muy Alaaji Gaston Mbengue.
Dëgg la.
Di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax, parce que tey lu ma xam ci làmb, moom moo tax man ma xam ko. Bu ma nit ñemee tey ba ma nekk promoteur, ba war a tëgg affiche yu toll nii, moom moo tax. Et ma koy sant, di ko gërëm ci bu baax ci loolu. Man nag tey dafa am sama benn tubaab bu tudd Eric Favre. Eric Favre boobu tey, Yàlla dafa def mu yoru société am. Société bi dafay yëngu ci affaire sport en général. Tey ak ay diététique ak lépp lay liggéey, lépp luy yëngu si wàllu sport da koy am. Nañu sax kenn ku leen représenté au Sénégal. Mi ngi tudd Momar Thiam. Léegi nag Eric moom mooy nekk sama sponsor. Moom may accompagner ci combat bi. Moom moo dooleel ma ba ma mën a décrocher affiche bu toll noonu. Xam nga affiche bu toll noonu yombul.
Yombul.
Bombardier ak Tapha Tine. Léegi nag ñu fas yéene ko tëgg si biir, bu ñu amee si biir janvier bi, date bi baax na, wala février daal, incha Allah daal, bëgguñu mu génn ko si diggante ba.
Tëggoon ko yomb na?
Non, yomboon na ci benn côté, c'est-à-dire que ni ki yore Tapha Tine, Yàlla dafa def mu nekk sama xarit. Tey su ma xamee tubaab bi sax, moom moo tax ma xam tubaab bi. Parce que moom ma ko masoon présenté. May toog tubaab bi, wan ko sama projet, mu adhéré si projet bi ba mu war a tax tey mu ñëw sponsorisé ma ba ma mën a am fitu dugg. Donc loolu moom moo tax tey ma ñëw dugg ci combat bi.
Ku wax combat Tapha Tine Bombardier, wax ay millions yu bari.
Waaw. Waaw, jaadu na.
Jaadu na.
Ñoom ñaar ñëpp tey, ku si nekk am nga cachet bi nga xam ni vraiment mën naa ni xëy na mosoo ko touché si làmb.
Déedéet kay.
Waaw, jot nañu cachet bu war a tax ñu naan cachet si làmb. Moo tax discussion bu yàggee rek, c'est parce que problème mu cachet ba daa ndaw wala dara. Mais bii li ñu mérité jox naa leen.
Lu ñu mérité.
Ñoom ñaar ñëpp.
Ay cachet 70 millions, 80 millions
En tout cas du ma la wax daal, waaye daal xamal ni daal ñoom kontaan nañu. Waaw, moo tax ku ma ci wax baat ak tontu la. Baat ak tontu la. Ku ma yëkkat sama téléphone wool, da nga naan ma d'accord na. Waaw, ñoom ñaar
C'est leur plus gros cachet, cachet bi mosuñu ko laal seen carrière.
Yaakaaruma ko.
Ah, Aline Gueye, déedéet waay.
Non, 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 yaakaaruma ko. Yaakaaruma ko. Te yemuma foofu, des na.
Des na, c'est-à-dire?
Des na, c'est-à-dire que Eric Favre. Eric Favre ñëwul rek pour ñu yem ci benn combat.
Mais du Eric Favre bu Nice wala du moom?
Non, moom Lyon la dëkk. Dafa ñëw jàppale sport en général. Yemul ci làmb rek. Tey Fédération sénégalaise de boxe am na en décembre sax, am na lu mu leen war accompagner, benn fête bu mag bi nga xam ne MMA lay doon. Dàquma sax Bombardier ak Tapha Tine, bu ñu paree ñu tëggal leen MMA Europe. Dàquñu sax loolu. Yooyu yëpp ay projets yi nga xam ne ñu teg la. Donc ubbi nañu suñu loxo daal pour làmb. Tey man bu ma gisee njariñ, damay dem yanu ko indil ko làmb.
Indi ko làmb.
C'est vrai que moom sport en général lay def, mais man làmb si laa gën a yëg sama bopp. Si laa ñi ma xam ñëpp football nag lañ ma xamee. Mais làmb daal, culture bi ci am yomb naa jaay.
Dëgg la.
Moom moo tax tey lu ma am làmb laa koy indil.
Ñaari mbër yi jot nañu avance.
Non, ça y est, ñoom ñaar ñëpp ku si nekk kay fanaanoo nga ak sa avance tey jii tey.
Ay millions, ay millions.
Ñoom ñi, waaw, ku si nekk tey kay moom bu la neexee lu la neex def sa xaalis. Waaw, fanaanoo nañ ko te kontaan nañ si trop.
Kontaan nañ.
Parce que ñoom ñaar ñëpp ku nekk woo na ma, ku nekk yëkkati na téléphone am woo ma, remercier ma bu baax a baax a baax si lii, waaw.
Seen premier jàkkaarloo kañ la, Tapha Tine Bombardier?
Incha Allah dans 15 jours.
Dans 15 jours.
Njar ndem la, parce que revanche 2012 la. Donc dans 15 jours incha Allah dama bëgg sama sponsor bu waa ji fekke ko quoi. Dama bëgg Eric ñëw Sénégal, fekkee face to face boobu. Parce que dafa am benn salle bu muy ubbi. Te salle boobu muy ubbi Yoff, dama bëgg xale yi dootuñu demati États-Unis, dootuñu demati fenn, foofu la ñuy entraîner. Parce que li ñuy wut foofu ñëpp nañ ci biir foofu.
Ci biir salle bi.
Waaw, te loolu lañ doon projet bu yàgg la woon, lu ñu yàggoon di togg di togg ba Yàlla nga koy soog a sottal daal. Voilà.
Nga nekk manager Bombardier, nga jóge si défaite, défaite bu metti, nga jël Tapha Tine, xale bi gën a dangereux si arène bi. Loolu lu mu lay def si yow, promoteur, manager?
Xam nga Tapha, Yàlla dafa def mbër yi dañ koy daw.
Bu baax.
Daw boobu ñu koy daw nag dafa jaaduwul. Bombardier jàpp na ni lamb ji moom fin de carrière am la nekk, te amul mbër mu muy moytu ci lamb.
Dëgg la.
Te yéene na Tapha Tine lu ne. Tapha, mbër yi fi dégg roi des arènes, bu Bombardier déggee deux fois roi des arènes, Tapha war na mën a dégg roi des arènes. Loolu moom moo tax tey yéene nañ ko combat boobu. Yéene nañ ko ñëw sëgg ak moom, bëre ak moom. Te nee naa la yemuma ci combat bi rek, maa ngi gëstu leneen, maa ngi dox leneen. Waaw.
Mais Bombardier joue gros quand même ci combat bi.
Non, mais Bombardier nag, xam nga dallu mag la, gone ko sol mopp la. Bombardier amatul lu muy prouvé ci làmb. Bés bu ne am na ko. Bés boo gën a yaakaar tey ñi tax ñu naan làmb, roi des arènes yi fi nekk yëpp, boobu sëgg na ak ñoom.
Dëgg la.
Donc kon bu sëggee ak Tapha du dara. Jaadu na, war na mën a sëgg ak Tapha, bëre ak moom. D'autant plus que bële passé dañoo bëre ba pare blessure yàq combat bi. Tey nag wëlbit gàng laa bëgg. Si ñoom ñaar te xaaruma ay blessure, xaaruma dara. Li ma bëgg mooy wëlbit gàng ñoom ñaar. Kenn daan moromam, ñi xam ne kii moo bëre, moo daan. La vie continue.
Ñu ngi koy xaar janvier daal.
Incha Allah, janvier wala février.
Jour de l'an.
Ci laa ko bëgg parce que dama bëgg foofu bu ñu paree ñoom ñaar ñëpp ku nekk amaat adversaire.
Ku nekk amaat adversaire.
Parce que kenn ki dafay préparer retraite am. Keneen ki dafay dàq couronne.
Day dàq couronne bi.
Waaw, incha Allah.
Combat bu neex la daal.
Te Bombardier nee na troisième couronne la.
Fan lay jaar?
Ah mais tey Bombardier, imagine tey bu daanee Tapha Tine. Mais tey ku yore couronne bi tey di nga sëgg ak Bombardier wala nga génn làmb ci. Ñoom ñëpp.
Dëgg la.
Tey Bombardier mooy seul lutteur bi nga xam ne quatre générations la bëree. Bëree na magam. Bëre nag moromam. Bëre ak rakkam. Bëre ak jarbaatam.
Ak jarbaat.
Donc jarbaat yi nag ñoom ñoo si des. Su ma paree si Tapha bi, damay dugg si jarbaat yi, may leen ñoom ñëpp seen chance. Ba ñu xam ne Bombardier amul ku mu fiy taxawal di xaar wala leneen.
Mais à part
Bokk national la. Kooku c'est un super roi.
Un super roi. À part Bombardier, Tapha Tine, Eric Favre amul ay Modou Lo yi nekk si xelam wala ay Lac de Guiers 2?
Non, moom amul Cible.
Amul.
Moom amul cible. Moom dafa ñëw pour accompagnement. Man maay xool sama projet. Xam ne lii baax na, bëgg naa lii. Ñëw ni ko eh kay jàppale ma ci lii, moo ñemee nga ma ne ko waaw, mun ma ci lu ma ne ko ñeme lii nangam na ko moom da siy jàpp.
Te day fay bu baax.
Waaw, Lac de Guiers 2 wutal naa ko combat ba sonn, mais mbër yi ñoo ko ñemewul.
Ah, lu tax gars yi ñemewuñu Lac de Guiers?
Man moo ma jaaxal.
Kan ak kan ak kan nga ko proposé?
Ba bare na kay, mbër yi fi nekk yëpp, ñenn ñi dañ nekk sous contrat. Ñeneen ñi kenn daal laa xam ne moom bu bëggee Modou Lo bu bëggee ma organiser combat boobu moog Lac de Guiers.
Su Modou Lo bëggee?
Ma organiser combat moog Lac de Guiers parce que Ama am na combat. Te Ama tey période bu muy bëre ci, Modou mënul taxaw di xaar. Di xaar diire bu yàgg boobu. Bu indee certificat de guérison am nii. Bu bëggee mën naa tëgg combat ma la si super.
Suupa.
Waaw, si ñoom la dépendre.
Su Modou Lo bëggee?
Su Modou Lo bëggee moom ak Lac de Guiers ñu tëgg ko nu mu gën a gaawee.
Nga fay leen ay millions yu bari.
Baax a baax, nu mu gën a gaawee. Man ki ma wéeru daal sa waay daal pare na pour dafa ñëw pour jàppale làmb.
Kooku xanaa moom mooy moo géetu Sénégal.
Non, moom moo raw ñooñu.
Moo raw moo géet.
Kii moo raw ñooñu, kii day jëf. Xam nga temps yii passé dama génn si presse bi, may leen une semaine ma taxawal leen combat Tapha Tine Bombardier. Boo ko xoolee moo daan talaa ko doon wax.
Waaw, moo daan.
Tey mi ngi nii, semaine baa ngi nii, combat bi taxaw na. Li ma la wax nii te takkal denc.
Takkal denc.
Modou bu bëggee moog Lac de Guiers ñu organiser ko nu mu gën a gaawee. Parce que combat
Moog Lac de Guiers 2 troisième fois.
Mais moo jaadu. Bu ko defee ténor yëpp am ay combat ñoom ñëpp, saison bi di ñëw mu nekk saison bu explosif. Waaw, xam nga ni tey xalif général ñi mu taxawal. Boo ñëwee tey mu taxawal na Sa Thiès, Reug Reug.
Reug Reug.
Taxawal Balla Gaye.
Franc Forza.
Waaw, taxawal Balla Gaye 2, Boy Niang, Balla Gaye Eumeu Sène. Ah, Franc Forza.
Marley Sokh.
Marley Sokh. Yooyu yëpp tey xalif général taxawal na ko. Bon, ñeneen ñi aussi ñu taxaw, ñi ngi taxawal. Am na ko taxawal Ama Baldé ak Gris Bordeaux.
Ak Góor Bordeaux, Ibrahima Diop.
Ibrahima Diop moom it bëggoon na combat Bombardier. Moom it bëggoon na, mais finalement mu bële la mujj taxawal. Loolu yëpp yokkute làmb la.
Léegi répété waat ko. Modou Lo boo dégg, Modou Lo yow mi nekk États-Unis, wuyul Aline Gueye.
Modou, ci yow la des. Bu la neexee combat bi ma taxawal ko nu mu gën a gaawee. Léegi léegi nga bëree. Déposel sa certificat de guérison, yow ak Lac de Guiers 2, ma taxawal combat bi nu mu gën a gaawee.
Jërëjëf Aline Gueye.
Jërëjëf.
Lii kay no comment. Comme kii mooy promoteur combat Bombardier ak Tapha Tine, ah ba pare bëgg combat Lac de Guiers 2 ak Modou Lo. Nee na Modou Lo boo déposé sa certificat de guérison 24 heures rek nga jot sa avance ba rek Lac de Guiers Si nee na
Ci moom la des. Bu paree léegi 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 moog Lac de Guiers combat bi taxaw te combat du ko dàq. Bu ko defee ñu am saison bu extraordinaire. Modou, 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 jëlal avance bi.
Jëlal avance.
Voilà.
Jërëjëf le roi des arènes, ñu ne nga jël avance.
Non moom et puis ñu koy ndokkeel nag. Ci xibaar bi ñuy dégg. Ñu koy ñaanal.
Mooy lan?
Ñu koy ñaanal te sa tout tànk boobu. Yàlla def mu dem ba lay jaabanteloo yoonu màkk. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def barke yonent bi.
Kon dañoo ngeen waat États-Unis.
Ah mais dégg naa ko, mais dégg naa ko, mais xam nga dara du umpe, ñun ñëpp dañuy ànd ñaanal suñu xale boobu, suñu sët la, suñu doom la, suñu jarbaat la, suñu lépp la.
Jërëjëf.
Voilà, mu nga jërëjëf.
Merci.